Ay ca mbokk internet di ñëwati nañu ak yéen ci seen émission bu am solo bi, comme niñ leen koy defalee rek saa su ne, di leen indi la ay histoire yoo xam ne dafa daal di wàcc ci askanu suñu gaal, nekk nag ay fee yoo xamante ne ñu ngi commencé di ko nemmeeku ci suñu réew. Waaye nag bala ñoo dugg ci fee rek, damay daal di saafonteeg ñi nga xam ne saa su ne damay ànd ak ñoom ci plateau bu am solo bi, ku ci mel ni Assu ak Fall Damel. Ay ca Assu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca Fatou, ziar naa la bu baax a baax, di ziar Fall, ziar bépp mbokku internet bu ñuy bàyyi xel rek ci chaîne bu mag bi.
Ay ca mi ngi noonu. Assu Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Fatou, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Assu, yow itam maa ngi lay nuyu comme ni nga ko waxee, macha Allah, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, bitim réew, fu waay nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, fas yéene ànd ak yow li nga xam ne moo di émission bu am solo bi de.
Ay ca mi ngi noonu. Ginnaaw ba ñu nuyoowee nag, ñu dikkateeg yéen ci fee bu doyatiwaar boo xam ne nag Sénégal depuis histoire fàllu bi nemmeekuwaat nañ fi beneen cas de viol bu ñu wax ne moom tamit accusement la doon. Ndax nag ñoom, d'après ni ñu nettalee histoire bi, nee nañu daal ndaw si nga xamante ne moo daal di accuser seen doom ji di wuyoo ci turu Aline Ndiaye, maanaam daf leen a ameel en bi mu leen ameel nag, nee nañu mi ngi tàmbali woon ci li nga xamante ne benn magu Aline Ndiaye moo doon xew. Te jour nag bi nga xam ne magu Aline Ndiaye bi mi ngi xew, mi ngi tombe woon nag waajuru ndaw soosu bu góor daal di génn àddina. Ñu nekkoon ci jàkka ji nag di waajal waajuram bu góor pour denc ko. Tombeek nag ñoom tamit ñuy xew, ñu daal di génn toog si buntu kër gi. D'après ni bàjjanu Aline Ndiaye waxee, nee na nag bi nga xamee ne toog nañu si buntu kër gi, mu tombé woon nag seen xew bu ñu jàppoon ba pare, ab waajuru ndaw soosu daal di génn àddina. Li ñaan àddina, naqar ak bànneex parfois ñooy daal di daje. Nee na nag le même jour ndaw soosu ci boppam daal di waaxu ñëw ba fekk leen fi nga xamante ne fa la ñu tàntoon seen bâche, daal di ne leen: "Yéen, sama papa mi ngi génn àddina, ñu koy waajal ci jàkka ji, ngeen nekk ci seen buntu kër di xumbaay ak mbumbaay naan da ngeen xew, waaye nag di ngeen xam ne ñun ak yéen la." Nee nag bi mu leen tëkkoo ci loolu, da dem na lu tolloog ay waxtu, daa di delsi ànd ak auto police bi. Mu delsi ànd ak auto police, auto police dafa mujjee daa di jël ki doon xew, daa di koy yóbbu. Waaye nag bi nga xamee ne auto police nee na yóbbu na ki doon xew, après bi nga xamee ne entendre nañ ko, dañ koo libéré waat, bàyyi ko mu ñibbisi. Nee na nag depuis boobu dafa mel ni li ñu libéré ndaw si le même jour moo nakkari ndaw si, mu dencal leen en boobu ba suñu jooni Yàlla tey. Ba tey bàjjenu Aline Ndiaye waxaat daan ne Aline nekk na koo xam ne ku yaru la, benn xarit lañ ko xamee, te foo ko fekk waxtu julli du ko daal di raw, te moo xaritam bi foo leen fekk ñooy toogandoo si buntu kër gi di waxtaan. Te it li nga xamante ne mooy accusation yi, ñu tax ñu ne accusation la, parce que nee nañu xale bu jigéen boobu amoon na benn copain, te copain bi nee nañu bi nga xamee ne mi ngi doon fréquenté xale bu jigéen bi, waa kër xale bu jigéen bi ci boppam ñoo ne copain bi: "Yow duñ la may ki nga xamante ne moo di suñu doom, parce que nag man ak ñun ak yow bokkuñu diine, bokkuñu diine, kon nag jarul ngay daal di entamer ak relation ak moom, ndax nag da ngay sonal sa bopp rek, mais duñ la ko mës a may." Ci noonu nag nee nañu xale yi nga xamante ne ñoom ak xale bu jigéen biñ ne moom la Aline Ndiaye violé ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan. Ginnaaw ba ñu dàkkee waa ji, xamal ne ko bokkuñu diine, duñ la may suñu doom. Nee na ñu daal di dawal quelques jours. Bi ñu dawalee quelques jours, nee na ñu xale yi ne ko: "Yaay, kii démb de diw dafa tëb fenêtre daal di ñëw nekk ak diw ci biir néeg bi, dégg nañ leen ñuy def ay bruit." Mais nag nee na xale yi accusé wuñu Aline Ndiaye, copain wu ndaw si ñu dàq, maanaam naan ko bokkuñu diine, duñ la ko may. Xale yi dañ ne kooku moo tëb fenêtre ñëw nekk xale bu jigéen bi ci biir néeg bi. Waaye daal nee nañu jiixi jaaxa daal, ginnaaw bi ñu déggee ne kookoo tëboon fenêtre, nee nañu ndaw si dafa jékki-jékki daal ni waat ne du kooku moo tëboon fenêtre, mais Aline Ndiaye ci boppam moo tëboon fenêtre ñëw dugg si biir néegu xale yi jigéen yi, ba pare sekk ak xale bu jigéen bi, ba tax na daal da koo daal di violé. Ndax ñoom nee nañu bi nga xamee ne dañoo jékki-jékki toog di wàcceel seen yaay kaamil, ndax bi nga xamee ne Aline auto police mi ngi koy jël si, yëguñu tinuñu, xëy nañu daal seen waajur bu jigéen dafa génn àddina, seen papa génn àddina, papay Aline Ndiaye ci boppam dafa génn àddina. Nee na nag ñu xëy benn jour di wàcce seen kaamil. Bi nga xamee ne ñu ngi wàcce kaamil ba teg seeni laax di ko séddale, dañoo jékki-jékki rek auto police daal ne jameet ci seen buntu kër, daal di ñëw monote kii di Aline Ndiaye yóbbu. Li leen si gën a metti nag mooy bi ñu demee police pour gis ko, dañoo lànk ne duñ leen ko wax. Biñ leen laajee lan la def, ñu ne leen Aline dafa violé. Ndax ñoom sax bi ñu yëkkatee kàddu yi ne Aline dafa violé, dañu tiit, ndax nag xale bu jigéen boobu nee nañu yëguñu fenn fi nga xamante ne mook Aline ñu ngi doon fréquentante. Xanaa nit bala nga koo violé nga fréquenté ko wala nga génn ak moom. Te koñ bi yëpp nag seede nañu xale bu jigéen bi benn copain Chrétien la amoon ba seen waa kër d'accord na copain chrétien bi ne ko duñ la ko may. Léegi nag ñoom ñu ci lu ñu sukkandiku, nee nañu ndaw si kon règlement de compte la daal di defee lii, ndax nag depuis bi nga xamee ne xewu magu Aline Ndiaye boobu tombé woon na ak décès papaam, depuis boobu daal la leen dencal en, ba tax na nag en boobu bàyyiwu ko ba suñu jooni Yàlla tey, ba ni mu daal di ñëwee rek daal di yebal police, ñu daal di monote Aline. Aline actuellement nii mi ngi ca prison ba tëdd. Nee nañu nag ñoom li ñu bëgg mooy ku leen jàppale ci avocat ba Aline daal di génn, parce que nag accusation la, waaye li nga xamante ne lañ ko jiiñ Aline defu ko tey, defu ko ëllëg, ndax yar giñ ko xamee. Bàjjen bi nag asu wax na ba rongoñam daal di dal dënnam, ndax nag bi nga xamee ne mi ngi ñaan pour Sénégalais yi jàppale leen ci avocat rek, mënatul woon a eggale kàddu yi, ay jooy la ko daal di fajee. Mu nekkati daal affaire bu doy waar. Sénégal nag ñu gis ne depuis ay mois ngi nii da ngay jékki-jékki dégg ñu ne dañoo accuser nit de viol, dëgg la wala du dëgg? Waaye lu ñu ci mën a wax rek mooy Sénégal bëri na ay innocent yu tëdd kaso. À qui est la faute? Ñi leen di accuser wala ñi ko war a topp ñoo ko war a topp ba xool ndax liñ leen accuser dëgg la wala du dëgg, asu?
Effectivement, mais man bala may commencer, li may laaj mooy: ku góor ki, ki nga xamante ne si moo amoon Copain chrétien bi tañ bañoon ko koo may.
Copain.
Ku jigéen kooku moo ko accusé viol bi wala?
Kooku nee nañu kooku. Xam nga te man li ma si jaaxal pour ma leeralaat la foofu. Xale bi. Xale yi fanaanoo moom néeg. Dañoo dem ci seen yaay ne ko diw, turu chrétien bi lañ ko jox. Ne ko diw Tëb na fenêtre ñëw nekk ak diw si néeg bi, dégg nañu ñuy def ay bruit.
ñëwoon na fi.
Mais par contre bi nga xamee ne jàpp nañu Aline Ndiaye ba pare, famille Aline Ndiaye daal di fay dem. Xale bu jigéen bi dañ famille Aline Ndiaye ñoo ko laaj ne ko: yow kan moo tëb fekk si la ci néeg bi? Sa copain bi la wala Aline Ndiaye? Mu ne leen Aline Ndiaye. Léegi yow foofu lan nga fa jàngatee?
Léegi ku jigéen ki tamit ca dëj ba ba mu amee, ñoom Aline Ndiaye ñoo doon xumbal, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi ku jigéen ki moom moo demoon àqi leen.
Ya waa ndaw même ndaw soosu.
Même ndaw si.
Ndaw soosu noonu moo leen wax ne leen sama papa gaañu, ngeen nekk fii di xumbal, di ngeen xam ne ñun ak yéen la. Nee nañu nag règlement de compte boobu la ndaw si bàyyiwul.
Waa léegi man damay laaj man. Ana hôpital dans tout ça?
C'est ça le question.
Mais Fatou, Boo sekkee nit, ngeen baal ma ci kàddu gi. Am na nu ñu mën a dugalee sa sperme ci laboratoire bi, dinañ xam ne lii ADN chrétien bi la wala ADN jullit bi la, loolu dina leer.
Est-ce que am na
Est-ce que yooyu yëpp am na si?
Kon nag Fatou, bu doon ci tàng-tàng ba lañ ko def, yëf yi dina neex a lijjanti.
C'est ça.
Mais nag xam nga peut-être dañu bàyyi une semaine wala 2 semaines après, Fatou, ñu door a nag ne accusation lii wala laa. Te amaana ndaw si bu xale yi demul woon ne seen yaay yëg nañu, gis nañu diw mu tëb. Xale yooyu ana seen témoignage? Naam ay xale lañ. Mais ñoom kooku lañ gis, mais nañ entendre kooku aussi tamit.
C'est ça.
Kii bi bu ñu question que da nga en nit rek parce que nag waaw da nga doon xew, moom da doon xew, bésu bànneex la. Gis nga naqar ak bànneex ñoo ànd.
C'est ça, c'est ça.
Li ñu naan à côté fii nii bu amee ñuy kontaan, ñii ñu ngi am naqar fii. Minute bu nekk ci àdduna am na kuy judd, am na kuy wàññeeku. Loolu kenn mënu ci dara. Nit nag yow yaay am xel ak ku dëkkandoo nga xam ne kii ñàkk na dara, nga bañ fee nekk di xumbal. Loolu yëpp dëgg la. Mais it nag bu fekkee da nga décider xumbal, loolu kenn terewu ko. Kenn terewu ko.
C'est ça.
N'est-ce pas? Kon waru woon a dem déjà sax nag bi mu demee àq leen rek. Ñoom waroon nañoo bàyyi ñoom tamit xumbal gi mu sedd. Mais moom tamit amul benn rancune bu ñu doon jàpp, parce que bu ñu arrêté xumbal bi tamit taxuloon papaam dellu si ci àdduna. N'est-ce pas? Kon am na nu mu waroon a doxalee daal ci diggante dëkkandoo. Waruñu woon xumbal, waaye moom tamit waru leen ci woon a mere à 100 %, parce que ñoom it dañ doon fete seenu bànneex. Àdduna nii la rek, bu ëllëgee yow yaay fete bànneex, keneen di fete nag naqar. Mais ñëw ci cadre viol bi nag, yomb na torop.
Torop.
Yomb na torop. Nga ñëw nga ni waaw diwa dugg sama néeg, xale yi boole la rek nga dem jiiñ ko ka nga xamante ne si moom nga en ne diwa dugg ci néeg bi. Te yow fekk sa copain bañ la bañ a may ndax bokk leen xeet moo fa dugg, ngeen def li ngeen di def, après ngeen tourné jiiñ ko doomu jàmbur.
Doy na waar de.
Te kooku fréquenté wu la, mosu leen a nekk di sekk yenn yu sew yi nag. Ah mais noonu nañ génn ci
Déjà copain bi mu amoon rek wane na preuve. Faldamel yaakaaroo ne ndaw si a tàmmul di nekk ak copain bi. Kon kooku dañ koo jiiñ viol sax, waaye amaana ngeen baal mat ak tamit dañuy maanaam li naan fee mooy tax ngay xalaatee ku tàmmal sa copain muy tëb fenêtre ngeen di kurti kurti. Kooku est-ce que yàggu leen koo def tamit?
Man foofu laa bëggoon ñëw. Maanaam gis nga waajur yi nañu veillé waat bu baax a baax ci seen éducation doom.
Surtout.
Parce que doom bu jigéen bu dem ba amu fitu taxaw naan diwa dugg ak kii dugg te kii moo dugg ci aw fenêtre. Te loo xamante ni yow dalay leer ni waa ji nga xamante
Waaw, moom sax bi ñu koy violé xanaa yuuxul.
Xale yi te su ko xale yu boolewul woon, moom du wax ne diw tëb na fenêtre, xale yi ko boole.
Maanaam bu ma déggee si li nga waxee, xale bu jigéen bi ci jëm boppam moom mbir mi bu sañoon kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg.
Ah effectivement, da doon nëbbatu.
Moom li mu bëggoon mooy def li muy def moom. C'est gérer boppam ni pat ak moom. Mais xale yi ñoo ne démb.
Gi dégg nañ
bu doon na Am dégg nañ ku dugg ci néeg bi.
Diw te ñoom te xale yi sax dañoo tudd turu copain
Te wax nañ chrétien bi.
Ah, c'est ça.
chrétien.
Kon nag kon nañ bàyyi jàmbur bi nag.
Xale yi gis nañ Nañ ko bàyyi.
C'est xale yi ñoom dem nañ ba tudd turu chrétien.
Wax dëgg Yàlla.
Nañu bàyyi jàmbur bi te aussi tamit ñu waxaat ni xale yu jigéen yi léegi ñoom am nañu fit quoi.
Yàlla. Am nañ fi trop.
Am nañu fit.
Nekk ak say rakk ci néeg.
Waaw, nekk ak say rakk ci néeg, waa ji tëb. Ah, ano allo, tëdd nañ, nelaw nañ. Nga ni waaw, nelaw nañ.
Xale yi nelawuñ.
Xale yi nelaw.
Xale yi du nelaw. C'est que nag dañoo war.
Fall, doxalal.
Léeg-léeg dañuy nelaw nelaw.
Du dem.
Xam nga léeg-léeg xale yi dañuy nelaw nelaw ñoo koy tey.
Mësuñoo nelaw.
Waaw, te duñu nelaw.
di catal bët.
Donc kon yooyu yëpp dañ ko war di moytu. Moo tax di bokk nekk ak ay xale ba pare di nekk di wuy sax téléphone.
Di bàyyi xel.
Mais Fall, Kii ndaw si célibataire la.
loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi.
War nañ koo booleeg ay xale, moom kay moo dëng.
Te it du xale, te it xale la tamit.
Waaw, xam nga bu doon ko marié sax d'accord naa ñu bañ koo booleeg ay xale néeg, waaye moom dafa marié wul. Dafa war a toog ci xale ba keroog muy am néegu boppam nag, wax dëgg Yàlla.
Moo jaadu moom kay.
Mooy li jaadu.
Moom kay looloo jaadu, mais damay wax rek d'une manière générale. Waajur yi ci jëm boppam ñu xoolaat bu baax a baax seen doom yu jigéen yi. Parce que doom ju jigéen boo demee ba amul fitu taxaw naan diwa dugg ak diw duggul. Loolu man foofu la bët yem.
Dëgg la.
Beneen bi mooy yoon na def liggéeyam. Ni yoon di defee liggéeyam mooy na xool mbir mi ndax waa ji la ou pas. Nañu def ay test. Bu fekkente ni kee àgg nañ ci kawam ba kee yëg boppam. Mais bu fekkente ni kee yëgul boppam nag, problème bi foofu lay kiyee. Leen rek moo leen ci mën a génn mooy témoignage. Ndax bu fekkente ni waa ji sperme génnul, lu ñu mën a xam ndax moom la wala du moom. Ndax kii sàcc mën na ñëw bu demee ba yëg boppam daw wala mu wut feneen fu mu ko def dem yoonam. Loolu
Mais est-ce que témoignage yu xale yi dinañ ko jël en compte comme ay xale lañ?
Xale yi Xale yi ne gis nañu waa ji mu tëb.
Pourquoi pas?
Xale yi ñoom nee nañu waajee lañu gis mu tëb si néeg bi, mooy chrétien bi la ñu wax. Mais nee nañu bi nga xamee ne accusation viol bi jot na, maire bi ñoom dañoo dem këram, laaj ko ne ko: "Yow, fan nga teg ne Aliou Ndiaye dafa violé sa doom ji?"
sa néeg,
Mu ne leen xale yi ñoo ne ma Aliou Ndiaye dafa tëb ci fenêtre bi nekk ak diw, ñoom ñaar ñuy kurti kurti, dégg nañu coow li. Léegi nag nee na ñun ñoom ci seen wàllu bopp ñu introsé ndaw xale bu jigéen bi, ne ko: "Yow, kan moo la tëb, kan moo tëb fenêtre fekk si la? Aliou Ndiaye la waaw wala sa copain bi?" Mu ne Aliou Ndiaye la. Léegi nag yow nan ngay amee copain boo xamante ne bëggoon nga ko, ba seen waa kër sax ñoo ne copain bi na la bàyyi parce que day tardeel boppam, duñ ko mës a may.
Gis nga Fatou.
Ñu tëb fenêtre, ñu jiiñ ko.
Est-ce que viol sax am na aussi?
C'est ça le problème.
Est-ce que viol am na? Parce que kurti kurti goo xamante ni bruit rek lañ dégg. Dégguñu yuuxu, dégguñu wuy sama ndey, dégguñu bàyyi ma. Dégguñu mag may def Ça veut dire que moom ñoom dañoo
Ça veut dire xale bi bëggoon na
Elle était consentante, effectivement.
waxtaan ba jubóo. Te gis nga kaay nag ma xamal la, góor am na fit de. Plaisir jaral na ko lu ne de. Waaye gis nga am na ci yoo xamante ni bu ci waxtaanut ak yow, ba jubóo ci ak yow, du ko def. Tëb fenêtre.
Ba xam côté ba nga tëddee.
Ba xam côté bi nga tëddee, yoon ndànk jéggi. Loolu est-ce que waxoo leen téléphone ba pare nga xamal ko ni nga tëddee ak fi muy jaar ñëw, ak heure bi mu war a ñëw? Est-ce que yàggut a tëb? Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel parce que gaa yaa ngi dugg ci biir kër yi.
Yàgg nañoo tëb, moo copain wam bi yàgg nañoo tëb.
Fatou Soñaan, gaa yaa ngi dugg ci biir kër yi de.
Ñu ngi dugg kay.
Gaa yaa ngi dugg ci biir kër yi, di dugg ci néegi mindaan yi, di dugg, waaw bàyyi ma, di dugg ci néegi élèves yi. Ah, di dugg ci néegi jànq yi, xale yi jigéen yi nekk ci kër gi te kenn ki coow du jib te du damm. Parce que ñun mariés yi dañuy teel a nelaw. Dañuy tëdd rek nelaw tëj. Diw tëjal sa bunt booy tëdd. Loolu nga koy wax. Mu tëj buntam. Kay bu ko woowee téléphone ni ko tijjil ma ñaari bunt yi, mu tijji buntu kër gi ndànk, tijji buntam ndànk. Am na ñoo xam dañuy ñëw fanaan si daanaka. Parce que borom kër yi contrôlé tuñu seen néegi doom yi ak seen néegi xale yi. Ndax tëdd nañ wala tëjuñu, tëj nañ wala tëjul. Bu njëkkoon mag da daan dem ba tëdd jot, mu jóg taal torsam.
Di ñiit.
Ñëw ubbi bunt yi, nit xale yi, nit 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 tëdd nga ti diw, ana diw ku ñëwagul. Bu dee ni kooku yëgsiwul, bu dee sama papa bokk, bu dee ni nit na gis ku manqué, seizième lay jël teg ko ci ëtt bi toog di xaar.
Toog di xaar, ok.
Boo ñëwee dootoo ko dolli. Kon il faut waajur yi bàyyiwaat ci xel bu baax a baax.
Loolu mag ñu njëkk ñi. Ay ca Fall nga ko am solo.
Man fi may wax Fatou mooy ana yoon ci réew mi, Fatou?
Ah, jar naa laaj.
Parce que tey jii nii Fatou, ku ñëw nga ni dañ ma violé, buñ la yóbbu ca l'hôpital dañ lañ la saytu xool yow am nga lésion hyménale, maanaam parce que ku ñu violé, maanaam ku ñu forcé, dinañ la gaañ normalement, dinañ xool yow am nga blessure wala dara. Bu fekkente ni yow mii nii da nga vierge bañ lay kii, loolu yëpp Fatou dinañ ko xam, parce que jamono toll na foofu, médecine avancé na.
Avancé na, c'est ça.
Waaw, des vierges mën nañ koo xam.
Effectivement, mën nañ ko xam. Bu ñu fekkee ni xale bi vierge woon, ñu xam ni kon yàgg na ko sikk ak copain wam boobee nga xamante ni si bokkuñu diine. Man jàpp naa ni le fait que ñu ni xale bi duñ la may kii parce que bokku leen diine tey ji moo waral lii yëpp am, Fatou.
Lépp, c'est ça, ak tamit
Te tey jii.
Kooku ba mu duggee, amaana bëggul seen waa kër xam ni que ñii nii kii nañu ko. Ba sekk naa ka nga xamante ne si mooy chrétien bi. Moo tax mu dem tudd turu ka nga xamante ne si daf koo enoon, parce que ñu ngi doon ngénte, ñoom ñuy nekk ci dëj faatu. Mais lépp nag fi mu ne nii, réew mi moo war a toll foo nga xamante ne si nii ku jiñ nit viol, parce que viol c'est très sensible. Te mën na yàq àdduna nit. Fi mu ne nii buñ la fi tëjee, ku ci mel ni Fallou, gis nga biñ ko fi tëjee ba tey yàgg na, dañuy yàq sa vie, dañuy yàq sa vie. Kon war nañ koo saytu bu baax daal bala ñu cee defee.
Mais asu doguma la, est-ce que tamit bala ñooy defeere nit ki, tey jii yow par exemple nga am, ma amoon sama cas, ma ñëw fekk la yow en tant que policier, ma ne la man sama doom dañ ko violé. Est-ce que bala ngaa yow jël di taal sa oto di jëli ki ma jiiñ viol, est-ce que jëloo woon xale boobu nga ngeen dem ànd ak ndaw si, ngeen témoigner, ngeen xool ndax viol bi mu wax dëgg la, ngeen xool médecin bu qualifié?
Maanaam
waaw,
certificat noonu la ñuy defee, noonu lay demee sax.
Waaw, mais dañuy jékki-jékki, ndax ñoom ni ñu waxee, nee nañ dañoo jékki-jékki oto bi ñëw gaare, ñu jël xale bu góor bi yóbbu.
Non.
Wóoru leen nag ndax yóbbu nañu xale bi hôpital wala déet, nee nañ ñoom amuñu preuve. Mais est-ce que partie accusée bi asu warul fekkee moment yi ñuy defal xale bi?
Bu dee lépp jaar na yoon fa.
Waaw.
Bu fekkente ni ñoom doxal nañu yoon, teg nañ lépp ci yoon. Parce que xale bi hôpital lañ ko jiitoo ba prouver que ni viol am na ba pare. Ñu door ne ko kan la, mu ni diw, ñu door a dem jëli diw.
Ah, noonu la war a demee.
Mais duñu mës a dem jëli nit sans preuve Léegi nag réew mi li fi am nag dafa xaw a jaxasoo.
Sans preuve à l'appui.
Parce que da ngay gis ku nga xamante ni si nee na violé nañ ko, amul certificat médical te jàpp nañ ko ko violé.
Te jàpp nañu ko ko violé.
Léegi nag Man fi ma ciy waxee mooy Sénégalais yi li ñu war a yeewu, xam ne léegi réew mi, dëkk bi dafa développé. Ñun dañoo avancé ci côté technologie. Nekkatuñ ci jamono joo xamante ni da ngay en nit rek, séq ak moom wala sa doom séq ak moom, nga ne diw moo violé diw, jàpp tëj. Loolu dépassé nañ ko.
Vraiment.
Léegi fii ku fi violé nit, pour ku fi jiiñ nit viol, pour ñu jàpp kooku wala ñu def ci leen wala ñu Faaw ñu jaarale ko fi mu war a jaar.
Il faut nga teg lu leer.
Certificat médical, xool, vérifier, test, xool ndax moom la wala du moom. Parce que viol at yi ci tegu dafa bari.
Dafa bëri.
10 ans jëm kaw, loolu nit bu ko jëlee ci ak ab jeunesse am.
Fall, jamono ji yow mi ñu violé sax, boo xëyee indi sa certificat médical, xamuñu da nga koo falsifié, xamuñu da nga koo defar.
wala ak dundam lu muy dese. Non, non.
Ci yoon, ñi yor yoon dañuy jëlaat certificat médical bee teg, jël la yow yóbbuwaat hôpital, ñoom ak ñi ñuy lëkkalool. Parce que police dañuy liggéey ak ñi nga xamante ni si ñooy ay gynéco. Dañuy am seen gynéco boobu. Nga dem ca gynéco boobu noonu, mu defal la li nga xamante ni si mooy test. Nga comparé ñaari, xool lan la wax.
C'est ça.
Tey ji bu fekkente ni kooku noonu certificat médical da ciy modifié dara, dañ lay jàpp.
Dañ lay jàpp ak ki nga xamante ne moo la defaral dossier bi.
Dañ lay jàpp. Dañ koy jàpp ñoom ñaar ñëpp, parce que nag da ngeen a def falsification, faux et usage de faux. Loolee la ko tubaab di tuddee. Ba tax na dañu lay jàpp. Mais man nag ndaw si nii Fatou. Fall dafa wax lu am solo sànq. Xale yi nga xamante ni si nii ñu ngi fanaanoog seen yaay. Fatou, mës nga fi indi benn nettali bu mel noonu, yaa ngi fàttali xale bi dessiné woon loolu ca classe ba.
Waaw, dessiné woon awra góor bi.
Xam nga Ndeke
Da koo gis.
Da koo gis.
Nee na Seen parents yi ñoo doon seetaan film X.
mu dessiné.
Awra góor la dessiné woon.
Awra góor.
Waaw.
Te seppee lay def.
Waay waay, dessiné lu garaaw.
Fekk muy kii ndeysaan, mu seen parents yi di seetaan ay film X ci néeg bi, yaakaar ne nalaw na, ndeke nalawul.
Nelawul.
Li ànd li kii wax léegi Fall naan nalawuñ.
Nelawuñ.
Fekk ñu ngi catal ay bët. Nañ gën a bàyyi xel loolu.
Ñun ay gone lan.
Surtout.
Nañ gën a bàyyi xel loolu.
Nañ gën a bàyyi xel.
Naam kenn amul, naam ñàkk nañ loolu, mais yàlla nañ yàlla dolli sutura. Mais it nag nga beral ab matelas, nga as pantere nga teg ko fa. Yow nga xool nooy fanaan ak moom, wala tamit bu fekkente ne amoo foo fanaan, nga xool noo organiser bu baax a baax sa vie. Parce que xale li mu gis kese lay jàng, te xale li mu gis rek lay defar.
Loolu lay tari. Ay ca asu fi ñuy ñëwaat mooy ndaw si li mu enee ñii tegu ko fenn. Asu gis nga àq dëkkandoo am na gaa.
Dëgg la.
Mais su fekkee dëkkandoo bi seetul àq, yow bul ko en loolu.
Vraiment.
Benn bi, famille bi ni ñu waxee mag amatu fa. Te xam nga mag lu mu mën a tere ay ndaw, ndaw ñi xamuñu ko. Par exemple bàjjanu Fallou bi ni mu waxee, nee na ñoom seen papa gaañu na, seen yaay gaañu na. Am na amoon Fallou amoon na mag bu jigéen gaañu na. Maanaam kër gi daal booy xool kilifa yëpp gaañu nañu. Xale ndaw ñaa fa des.
Ndaw ñaa fa des.
Xam nga tey jii su fekkoon ne mag mu nga fa.
Dina la ne bu leen xumbal.
Bu leen ne bu leen xumbal, xool leen ne seen dëkkandoo bi tey dafa wàññeeku.
Dëgg la, dëgg la. Dafa gaañu. Dëgg la.
Mais xam nga xale yi des fois li ñuy def mag ñi du ko def. Waaye yow mi nga xamante ne yow yaa am naqar, ñoom ñu xumbal.
Dëgg la de.
Wax dëgg fa yàlla amoo woon sax pour dem di leen wax ne mën a yéen la, di leen àkk ji.
Di leen Vraiment, Vraiment.
Asu dee kenn ñaanu ko yàlla, mais kër gu ne lay yenneeku.
Dëgg la.
Su fekkee tey yow am nga bànneex, sa dëkkandoo xoolul la, am nga plutôt naqar, sa dëkkandoo xoolul naqar bi nga am, moom mi nga xumbal, toogal di ko seetaan.
Waaw rek.
Ndaxte yow li yenneeku sa kër ala kulli xaal.
Moom au moins papaam a gaañu, yaayam gaañu. Fallou ngi nii, papam gaañu, yaayam gaañu, magam gaañu.
Magam gaañu, ala kulli xaal.
Xaw ma Fallou, xaw ma Aline Ndiaye.
Aline Ndiaye. Yow ala kulli xaal li yenneeku sa kër dina mës a yenneeku seen kër, yàlla na yeex.
Loolu jarul woon a àkke ji. Dafa am yoo xamante ne gis nga Fall, am na yoo xam ne jarul àkke ji. Maanaam li bàjjanu Fallou bi wax. Ja dal plutôt Aline Ndiaye, li bàjjan bi wax ba yëkkati ay rongoñam ndeysaan di jooy. Nee na ndaw si daal gis na ne rek ñoom dañoo néew doole, mu daal di leen di jaay doole. Te nee na ndaw si bu fàttalikoo ay jamono si ginnaaw, amoon na ay jafe-jafe. Seen yaay boobu dëddu tey moo doon jàppale ndaw si pour mu lekk. Kon nag bu jamono neexee ba ndaw si dem ba ëpp leen doole, waroon naa mën a rafetal.
Ndaw si mooy ki ñu violé.
Kër.
Ki ji kiñ ne doomam moo violé.
Gis nga kër. Kër dafa nekk loo xam ne bu kilifa ya demee rek, kër ga dootul amati valeur bi mu amoon. Dootul amati doole bi mu amoon. Bari na tey jii kër yooyu dugg, nit ñi ñemewuñu leen wax sax yenn yi, wala ñu ñimee sax di leen jiiñ yenn yi. C'est parce que kilifa ga fa nekk moo mat kilifa. Waaye bari na kër yooyu dugg léegi ñu ngi leen di wax lu ne, di leen def lu nekk. C'est parce que lañ doon tiit ak a ragal ci ñoom, ñooñu ñoo dëddu. Comme li dal ka Aliou Ndiaye ñoom nii. Léegi nag man li ma leen di wax mooy, loolu jarul een. Yow da ngay xew xewal. Gis nga nit ñu ngi koy sang ci am morgue. Tout près. Yaa ngi dégg? Wala ñu dugal nit ci morgue bi tout près, am ñu nekk ci biir jàkka ji di ñaan soxna.
Dëgg la.
Loolu ana différence bi? Kii faatu faatu na. Kee ay ñaan la soxla.
Dëgg la.
Ñii seen xew la ñu yor. Ñoom bu ñu amul xelum ni nañu bañ a musique wala nañu bañ a def wala nañu bañ a def laa.
Loolu kenn ko forcé kenn.
Yow nga muñ.
Nga muñ.
Wàcc sa kaamil, def li nga war a def, ñaan sa ñaan, bàyyi. C'est ça, mais nag force sama dëkkandoo la dafa war a tegu ci règle yi. Loolu moo amatul, ñun dañoo nekk ci dëkk boo
Waru fa woon dem di leen àq. Mais faatu it ñoom ñi doon xumbal ba ñu gisee ni am na ku gaañu, am na ku wàññeeku fii, mënoon nañoo yemale li ñu yemale seen biir kër, moo gën a rafet ci diggante ay
Waaw, man moom ànduma ci.
Amaana sax xumbaluñu parce que ndaw si ni mu waxee. Ndaw si dane ñoom dañoo bâchoon ba pare. Xam nga ngénte da nga koy jàpp à l'avance.
Nekkuñu woon di tëgg ak yooyu.
Par rapport ak dëj. Dëj dalay bett.
Dëgg la.
Mais xew da nga koy jàpp, Da nga koy waajal.
Da nga koy waajal. Dëgg la.
Léegi nag xam naa ñoom dañoo waajal seen xew. Far jouru xew ba Yàlla dogal kee Wàññeeku.
Ah, ci jour bi la.
Waaw.
Non, loolu amul erreur.
Léegi kooku ñoom ñu ngi jël seen papa di ko sang ci jàkka ja, di ko waajal. Ñee nag génn nañu ci seen bâche. Ñoom loolu la ñu wax, dañ ne dañoo génn ci seen bâche daal di toog. Neewuñu nag ba tey dañ faa nekkoon di xumbal. Mais bâche yi moom fekk na booba asu. Booba fekk na ñu bâche ba pare, ndax ku ne xam na ne bu ñëwee suba la ngénte.
Déet, kenn du wékki bâche moom.
Kenn du
Ala kulli haal kenn du wékki bâche. Man damaa jàppoon ne dañ fa nekkoon di tëgg, di fecc wala di way ak
Ñoom loolu la ñu wax, nee nañu tëgguñu, dañoo génn toog ci seen bâche.
Non, bu fekkente ne nag tëgguñu, feccuñu, faat wax dëgg Yàlla nag baas ba nag waa kay gaañu gaañu na, mënoo koo wékki. Di dàq say nit, loolu mënul nekk. Amaana am na ñoo xam dañu jóge fu sori ñëw fekke si nag ngénte li muy yëfu bànneex nag, mënoo leen dàq wax dëgg Yàlla. Ta bu doon nag bu ñu arrêté sax, ka gaañu day ñëwaat. Ma ni waa, mais bu arrêté loolu kan la da koy indiwaat? Kooku dem na ba pare, ay ñaan la soxla. Yëgatul lu xew ci àdduna, yëgatul ku tëgg, yëgatul ku fecc. Ñaanal ko Yàlla te bàyyi ko mu dem. Loolu mooy dëgg.
Ay ca solution asu ci accusation yi ak ni ñuy tëjee gars yi te amuñu preuve, ñu daal di tàggatoo ba suba ndax temps bi jeex na tàkk.
Waaw, temps bi de li ci des bariwul.
Effectivement, man daal li may wax mooy nañu gën a toppaat yëf yi, di ko teg ci yoon, di ko jaarale fi mu war a jaar. Mooy nag dem hôpital, xool ay certificat médical yu wóor, def ay saytu, parce que nag dañ ma violé rek yomb na. Buñ la violé di nga gaañu wala nag dina am lu nga xamante ne si jóge na si yow, n'est-ce pas? Kon nag nañu bàyyi viol falaa falaa yi nii.
Falaa falaa
te jàpp naa ne ku ñu violé sax yow, ah, di nga tal leneen lu dul jug naan diw la wala kii la, fii la xar yi jaar ak fii la bëy yi jaar, n'est-ce pas? Xaw ma jamono changé nag, xale yi daal di xaw woo bët, loolu yëpp mën na ci am nag. Waaye daal ak parents yi fanaanoo xale yi tamit, loolu ñor na ma lool. Nañ ko kii aussi.
Nañ ci waxtaan.
Nañ ci kii, Nañ ci wut ab solution daal.
voilà.
Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax, di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Jaajëfal Kana moo nekkoon ci caméraman bi, moo ko debbo, di jaajëfal ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci plateau bi, Fall ak Fatou. Affaire bi am na solo macha Allah. Jox leen dig daje suba incha Allah.
Ay ca asu, jaajëfal la bu baax. Fall Damel nga daal di
affaire bi am na solo, man mbir mi am na solo.
Mbir mi am na solo.
C'est la même chose, olof a bëri ay pax.
Voilà, mi ngi noonu. Merci beaucoup. Kon Fatou, maa lay jaajëfal bu baax a baax, di waxaat rek ni waajur yi nañu veillé waat ci seen éducation doom yi. Ndax doom bu jigéen am na fu muy toll, amagul jëkkër, wërta wut di fu muy profité, fu muy jaar, naan dan maa violon moo tax vierge ma wala nangam nangam. Bari na tey jii ñoo xamante ne ay xale yu jigéen lañ jiiñ na nit viol. Li tax ñu jiiñ ko ko mooy dañoo dem ba mu leer leen li des ñu sëyi bareetul, te xamuñu fu ñuy jaar seen jëkkër, lu dul ni dañ maa violé woon moo tax aw ma ndaw. Kon nag yooyu yëpp Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di sant tey gërëm képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel. Fatou, yow itam ma lay jaajëfal, Astou. Di jaajëfal képp ku jàpp ci liggéey bi, macha Allah. Kon nag joxeel dig daje bu suba ak jàmm ak salaam.
Ay ca, mi ngi noonu. Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Astou ci kàddu yi amati solo yi ngeen di wàcce saa su ne ci plateau bu am solo bi. Mi ngi noonu. Man daal sama xalaat ak fi may terminer émission bi rek mooy xale bu jigéen bi moom yàgg nañoo tëb di ko fekk si nag ci biir néeg bi, parce que waa ji tëb di ko fekk si moom da koo tàmm ba tax nañu daal di koy jiiñ ki nga xam ne moo di Aliou Ndiaye, ndax nag règlement de compte. Fi Astou terminé rek laay terminé. Avant ñuy tëjati nit, wax dëgg fa Yàlla, war nañoo topp procédure bi ba am la certitude de viol am na wala amul, ñu doog a tëj, parce que ni ñuy tëj tamit ay doomu jaambir lañu. Te ku ne xam na ne sénégalais boo ko mayee ne bu amee alal rek dafa war a accuser n'importe qui, tëju la. Bu yàggee nag xale yu góor yëpp nañ nekk ci kaso bi, te malheureusement noonu la demee, innocent yu bëri ñu ngi ci kaso bi. Mais nag yàlla na leen Yàlla teggi na tukki di Fallou ak Aliou Ndiaye mi nga xamante ne dañ leen a jiiñ viol te dara amu si, Yàlla delloo si leen ci seen njaboot. Ay ca, mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal suñu maam Tabara Jénn fële ca Pikine tali bu mag. Nuyu bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Joxaat nuyu suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.